Jàngaluma maraaxib, sama borom moo ko dimbalee ak baaxu bàyyi na ñende. Loolu moom bokk na ci muhjisaati maraaxib ci man. Leneen li ci des moo di képp koo gis muy jàng maraaxib te amut ak laab, mën na ko wàññi dara, ndax ndab lu taq ba ko ci dem ñam bu sell doo ko mën a jëriñoo, defe naa. Waaye koo xam ne ki waa laab nga laab gu rafet goo xam ne gi set na wecc wecc di jàng maraaxib, loo bari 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 jàng du la wàññi dara. Moo ngi ndab lu mag looy def aw ñam te feesul ñooyam, loo ca mën di def rek da koy téye. Waaye boo defee ndab lu taq nga def ci aw ñam nag, moom mën naa bañ a sell, mën naa bañ a baax itam. Waaye maraaxib bu amul ayib moom amul gaaf, bañ a jàng rek kay gaafam. Toog naa sunu mbokk mu ñuy wax Moor Ja, sama mbokk, ndax sama bàjjen ko jur, ne ci daara ji, ku ñuy wax sama doomi baay ji wax Demba Faal Jeng, jóge Ndukkumaan Jeng, dikk abbu ko ab maraaxib. Ba mu demee mu abal ko ko, mu dem jàng ko ba noppi delloosi ko, ne ko naa bëgg a nuyu Maam Balla. Mu ne ko nan dem. Ba mu demee mu nuyoo Maam Balla, Maam Balla ne ko looloon ndox, mu ne ko damaa abboon ab téere Moor Ja mii doon ko jàng, ba ma ko mokkalee moom laa ko yot di ko delloosi. Mu ne ko téere boo ko abaloon, boo ko abboon? Mu ne ko maraaxib. Mu ne ko Jaalibatul Maraaxib ba nga ko abboon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaakaar a yàq yéen ñaar. Man daa xaw ma na ngay farloo ba abu jaalibatu di sàggan ba di ko able, xaw ma na ngay farloo ba abu jaalibatu di sàggan ba di ko delloo. Yéen ñaar de kenn mutu ci la mu doon. Xam kon kooku fonklu na ko, defe naa. Kon li ma ci xam bariwut. Li ma xam ci taalibe daal moo ëpp li ma xam ci maraaxib. Maraaxib moom awma ci àlluwa, mokkal naa ko daal ba may gone, danaa ko jàngit. Bi Seex Saaliwu Mbàkke demee itam ci weer woowu, jàngal naa ko ci jëy sun boo xam ne bii bis bu ne la ba mat 313. Te man du ma ko jàng di ko xool, dama koy wan gannaaw di ko jàngee. Xam naa nag njàng mi xool sax a gën, waaye nag moom Yàlla baaxee na ma daal ba ma ko wan gannaaw di ko jàng. Nañ ko jàpp te buñu ko bàyyi. Wa ab liman afisuhu aw hasala bi ay wacin. Képp koo xam ne kii mokkal na ko mbaa mu am ko ci anam gum ko mën a amee, yow Yàlla na nga ko àggalee mébétam ci la mu tax la mu mébét ci kanamam lépp, na nga ko amal ci barke Mustafa al Karim. Afisoo amal afisoo aw hasala bi ay wajin bi nabi amala, def naa noonu la wax. Li ci des moo di wa ab liman yaqra'uhu maa hubitu bii siwaahu. Su ma ko amee denc ko, nga am ko di ko jàng waxtu wala yow mi naa lay ñee, yow mi koy jàng, man ma di ko denc. Kon ñi nga xam ne ñoo ko bëgg ba di ko tudde seen bopp, mbaa ñi di ko bëgg di ko jàng, nañu koy jàng te buñ ko bàyyi. Ndax boo déggee ca woyoo njaal biir ko ma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu wa tasliman, waxaat na ko ca kanam fu mu ko wax: amartna bi astaghfirullah, yaa man amarta sawil imaani kullahum bi an yusallu alal muxtaari fi rusuli. Da nga nuy déggaloon ci njëlbéenu bi ngay tàmbali woy wi.